Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek jëwriñ bu ñu dénk nag wàllum jàngale bu kawe bi, ma ngay sàkku rek ñu def li nga xamante rek moom mooy appel à la candidature ñeel nag li nga xamante ne moom mooy poste recteur bu université Assane Seck bu Ziguinchor. Mbir mu nu mel nag ñu ngi ko daal di fësal rek ci ab communiqué. Ba tey bu ñu jógee foofu nag, dañuy daal di rek addu wax nag ci kàddu yi nga xamante ne rek tiktoker bii di wecc turu Cheikh Ahmed Cissé daal dina koy yëkkati rek di attaqué ñi nga xamante ne rek moom mooy homme d'affaires bi nga xamante ne rek dafa siw lool di Doro Gueye ak kii di Racky Aïdara, moom actrice bi rek. Ki nga xamante ne rek moom mooy Cheikh Ahmed Cissé, la mu daal di xamle moo di nag ñoom ñaar ña ngay sëy sëy boo xamante ne rek takk suuf lañu ko takk ba noppi rek mu daal di leen jiiñ li nga xamante ne rek moom mooy njaalo. Naam nag dara leeruñu ca, waaye moom ci jëmi boppam daal loolu rek la daal di xamle, jaarale ko nag ci page TikTokaram boobu. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wutali nag animateur yi nga xamante ne rek jamono ji kenn ku ci nekk rek yaa ngay sànni sa morom ay trace ci diggante Abba, Cheikh Sarr ba ci DJ Kheucha. Ndax nag kii di Abba ci jëmmi boppam rek, Cheikh Sarr ci boppam moom moo daal di fësaloon ab page nag ci fësaloon ab vidéo, lam ca daal di wax nekkul woon lenn rek lu dul moom ci jëmmi boppam rek moom moo gën a aay. Waral lekk ca ëllëg sa nag kii di Abba No Stress nekk ca groupe Futurs Médias daal di def ab vidéo, moom tamit bind ci: "Man sama jëm bopp dama aay, dama polyvalent. Bu fekkee na nag lii di animation digitale maa ko fi njëkk créé, kon nag maa mën." Bu nekkee nag ca wet ga ki nga xamante moom mooy DJ Kheucha rek ci page am, ci page Instagram am, moom nag la mu daal di bind rek moo di ne: "Bu fekkee ne rek am na animation français ak anglais, ngeen woo ma, ndax man ñaari làkk yépp lay làkk." Mu mel ni rek jamono ji moom tamit rek daal dinay bokk ca boobule clash. Ba tey bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek waxtaar bi nga xamante ne kii di Aïssa Ballago Seck daal dina koy àndal ginnaaw bu ñu ko gisee rek muy wane ne moom ci jëmi boppam rek mu ngi ci buumu sëy. Ñu daal di gis nag ay photo yi nga xamante ne rek daal dinañ koy publier ci page Instagram am bi rek kii rak ci Wally Ballago Seck. Jamono ji naam sax amuñ ci ay explication yu leer, waaye gis nañ daal ay photo yoo xamante ne rek ay photo yu rafet la. Jamono ji mu ngi lëmbee lii di internet bi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.